Non.
Seen ginnaaw.
Dafa am na ñoo xam ne dañu fay nëb la wax.
Ba nëpp, waaw.
Am na ñoo xam ne dañuy nëb foofu la wax.
Yàlla ñu fa nëpp.
Te pourtant xola bañ mu nëb fa moo tax ñun xale yi doon dee.
Wallaay.
87 personnes ñoo dee pour bañ moom mu nëb fa moom.
Wallaay.
Pour bañ ñu teg ko loxo.
Keroog mu taxaw toog live am bii song song ba ne ku ma xeex ma xeex la, te yow nga doo nga yor doole état, yow ñi nga jàpp ñëpp kenn deful taafatal ay nii, yow nga def fi lu ne, wax fi lu ne. Mais tey aujourd'hui Yow léegi tout ça pour que ñëpp noppi bàyyi la yow ngay dérouler.
Ñu dañuy yebaate. Ñu dañuy yebaate.
C'est-à-dire kenn amul droit wax, te moom ñu ànd ak moom ñi ngi wax lu leen sax.
Xamul grave. Ma sœur, loolu grave la. Xam nga la moo grave? Xam nga la moo grave?
C'est triste.
Ousmane Sonko fi mu toog di wax, saaga na nit ñi.
Ah waaw, wax na lu ne.
Dénkaane na panel yi pour gars yi, réseaux sociaux yi ñu gérer gars yi. Yooyu yëpp def na ko ba pare, ba pare ne moom président Diomaye da koy seetaan bu ko nit ñi attaqué. Te bu ñu attaqué Diomaye, Diomaye réagir, après ñu ne moom la. Est-ce que dégg nga mu la wax bu baax a baax? C'est-à-dire en réalité mooy moom Diomaye joxaguñ ko dem quoi, joxu cëram.
Non, ba pare moom te foofu sax damay dolli li gën a garaaw mooy dafa def ñaari affaire yu garaaw, mooy ba ñett. Premièrement mooy moom Ousmane moo am droit wax lu ko neex si nit ñi, kenn amul droit tontu, kenn amul droit commenter li mu wax. Moo lay saaga, yow amoo droit fayu. Nee na Diomaye moom mooy premier ministre. Le premier ministre partout dans le monde mooy le fusible du président de la République. Waaye nee na moom Diomaye naataangoom la, Diomaye daf ko war a protéger moom parce que c'est le peut-être il veut dire que c'est son leader. Mais li nga wax noonu dafa garaaw, ndax garaaw bi mooy xam nga déjà wane waat na fa lu garaaw, ndax nee na Diomaye ku ko attaqué moom Diomaye mu genre mu dugal la prison. Ñu ne moom ñu ne Diomaye dafa yaru, moom Ousmane mooy yee fitna. Te ku ko xas moom Diomaye du seetaan ko. Mais pour dire vrai, man gisu ko ma Diomaye kan moo ko fi attaqué mu dugg, mais ñi dugg ñëpp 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 ñëpp, mais Ousmane Sonko leen dugal.
Mais Aïssatou, man maa lay wax ne problème yi Sénégal ay Ousmane Sonko la.
Ñu dugg ñëpp. Mais moom la. Ça Mais c'est la vérité.
Ñaata yoon laa la ko wax? Waxuma la ko fii.
Sénégal benn problème la muy Ousmane Sonko, mooy suñu problème, ñun amuñu beneen problème.
Aïssatou. Serigne Touba lan lañ ko dañ ko xam la nga xamal Serigne Touba lu ñaaw?
Déedéet.
Da nga dégg beneen ñu wax la ko lu ñaaw?
Déedéet.
Baye Niass da nga ko xamal lu ñaaw?
Déedéet.
Limamou Laye?
Mukk.
Kenn leen saaga ñoom?
Ah.
Dégguñu leen di saaga?
Lépp la ñuy dégg.
Sëñ Mountakha mi mos nga dégg mu wax ci nit?
Yàlla sunu borom bi nag.
Est-ce que mos nga dégg Sëñ Mountakha wax ci nit?
Musta am.
Dañ koy saaga.
Waaw.
Waa Pastef sax saaga
Ñoom ñoom laa bëgg a wax, ñoom la.
Ok, Cheikh Mahi Niass nag?
Ah, moom Ba wax sax dafa ne ba wax.
nga xam ni deful lu samp daara. Xam naa ni su ma paree nañ ma saaga.
Saaga. Xool.
Waaw, Ousmane Sonko mooy kan ba kenn du ko saaga moom?
Te muy saagawaate.
Man xam nga laay wax, man problème, sama problème du loolu de. Ñun dañuy xeex pour nit ñi bàyyi saaga yi. Dañuy wax pour gars yi bañ a bàyyi saaga yi, saaga yi waruñu ko def. Mais man kenn du ma def lii, yow yaay kan?
Yow daal boo waxee kenn, yow kenn amul droit commenter, kenn amul droit wax sa xaalis.
Mais ñàkk ñàkk nangu ndogalu Yàlla bi nag.
Waaw.
Maanaam man fi ma war a nekk nañ ma bàyyi ma gouverner.
Ma bàyyi moom mooy xol lu rëy.
Yàlla teg la fi nga war a nekk, fi nga war a nekk nga nekk. Nga naan fi nga war a nekk, yow yaay kan? Yàlla di décider di def li muy def, nga ne yow ana iman, ana iman, ana ngëm Yàlla bi nga xam ne nga nangu ndogalu Yàlla yi, anamu? Yàlla moo jël Diomaye def ko président Sénégal. Loolu am na ba pare, nga ne doo ko accepté. Ñun ñu dem ak yow toog dem ba gis ni gis sa jikko neexuñu. Ñu xam ni erreur lañ doon def bu ñu la joxoon bopp réew mi, parce que defante bi xew Sénégal yëpp Ousmane Sonko la. Macky Sall li ko daaneel dafa topp Ousmane Sonko ci defante.
Ah, loolu la.
Ñun ñu ne Macky Sall lu bëri ñoon këpp Macky Sall, ndekete yow Ousmane Sonko dañ moo nekk ci defante rek.
Léppam defante la.
Waaw, yow nga indi nga juumloo ñu dafay erreur, mënoo ba léegi mënoo sax génnee rapport bi tax nga tax ba tax mënoo nekk président, nga dem tribunal defaat dugal dugal ñu baata la, nga demaat ñu baata nga ñu rabat dara ñu tulli la fële. Huit chambre yëpp taxaw ci Cour suprême taxaw ne li yaa tooñ.
Waaw.
Ah, tulli la fële ci àll ba nga ñëw taxaw naan damay ils seront prochains journalistes ak ñi kan lañ yëpp ñi ñoo moom Sénégal léegi. Ok, Sénégal kon léegi royaume la quoi.
Ah, loolu lay nuróol de.
Parce que Ousmane Sonko li muy jooy yëpp moom dégguma ko mu ne suukar si dafa cher ne nañ ko wàññi. Dégguma ko mu ne ndox mi nawet bi def nañ ci nangam ak nangam. Dégguma ko mu ne subvention courant yi dañ ko si delloo. Dégguma ko mu ne njàng mi. Dégguma ko mu ne abri provisoire du ñuy defar moom nawet bi. Dégguma xam nga man bi ma defee lii ku ma xeex naa la xeex ba ma dóoree ba ma defee lii. Diomaye def maa seetaan lépp ci jëmam ñu la ko doon tourner autour de lui. Jël Yàlla teg fële, jël principe, jël xoolal li Sénégal yi gën a fonk mooy wàccee sa bopp. Mu jël ko teg ko fële team Sénégalais yi mel ni ku leen moom. Te yow lu ne nit ñi xeexal nañ la ko, xeexee nañ ko nu ne. Xeexee nañ ko nu ne. Man Ousmane Sonko dama ko xeexee nu ne. Yow déggul maanaam pour mu am dara moom dama ko xeexee nu ne. Mouvement laa yoroon, mouvement bi ñëpp a ma bàyyi. Parce que dama ne leen kii principe yi muy développé nii ak dina ma gis ci moom, nañ jox kii Sénégal. Vidéo yaa ngi fi. Maanaam gars yi kii dañ koy jox Sénégal par force, kii li mu daj ndax Sénégal li ñu koy def ñëpp Sénégal moo tax ñu ko def. Kii bu jotee ci réew mi dina ci génn, nañ criminaliser góor jigéen, nañ taxali kook yu bare bari. Mais xoolal, on s'est battu, xoolal joxe corps am rey suñu bopp. Waaw, yow nga ñëw di naan da ngay arrêté waate ba pare. Man Ousmane Sonko bu ne daf may napp sax, man damay Ousmane Sonko moom moom est-ce que Nag yëpp naan si nañ moom. Mu ne man lañ ndox man Abdou Karim Gueye man. Non mais man ay ree la ma def quoi.
Da ngeen xamante nag.
Non mais Ousmane Sonko su nee man daf may tiital quoi, dañ may maanaam Karim dañ koy noppiloo quoi. Man waa Pastef ñu ne man la ñuy noppiloo, mais ñi ils n'ont rien compris. Ñi ñoom ils n'ont rien compris. Buñ may tëj dama leen di ñaan, ma wax ko fii na leer na ko àdduna yëpp dégg. Ngir Yàlla tëj leen ma 50 ans.
Déedéet.
Wala ko deful def erreur de.
Déedéet, bu wax loolu.
Kii Aïssatou, déglu li may wax, dafa am solo. Boo leen may tëj, monsieur le procureur Ibrahima Ndoye, Bu ngeen ma jàppee di ma mandat dépôt, da ngeen may teg charge lu garaaw.
Yàlla tere. Yàlla tere.
Déggul rek ma wax ma yeggali. Fexe leen ba bu ngeen ma tëjee, ngeen fexe ba ñu mën maa dóor 50 ans, parce que su ma génnee, bu leen ma tëjee, seen tëj yi ay tëju yaa ko fay day ay 6 mois, ay un an, ma génnaat. Jour bu ma génnee laay live ci buntu prison bi, wax leen du ma saaga nag. Jour boobu laay gën a féroce, keroog laay gën a mën a xeex ak yéen, keroog laay gën a soxor seen kaw, te du ma saaga, du ma def dara. Te ci laay commencé manifester yi nga xam ne bàyyi woon naa ko, manifestation individuelle yi. Bu ngeen ma tëjee, ma commencé, man su ma génnee commencé manifestation individuelle yi ma doon def ay buntu palais, fépp laay dem, fépp laay dem laa la wax. Moo xam leen moo leen di xola, yéen xamu leen, da ngeen fekk ku ñu suul ba pare ngeen koy jëmal, ngeen koy liggéey naan da ngeen koy rey. Ñun dañoo dee pour Sénégal, dañoo joxe suñu xol ndax Sénégal. Man dama wax sama yaay ay dafa mus a woo. Boobu ñu ngi xeex Macky Sall. Mu ne ma: Karim, xalaatal sa njaboot, xalaatal kër gi quoi. Yow chaque fois yaa ngi daw, yaa ngi xeex. Li ngay xeex Sénégal, est-ce que jar nañ ko? Ma ne ko maman, mënoon naa, ma ne ko man saraxu Sénégal laa. Yow da nga am wàll ci man, Sénégal yi am wàll ci man. Yow sa wàll nag, comme Yàlla def na man sa caat laa rek. Léegi adiya bi yow man da nga koy jox Sénégalais yi. Man damaa judd pour xeexal Sénégal. Te Aïssatou Diop Fall, tey li ma la wax ni jàpp ko, tey suba boo nekkoon président Sénégal, da ngaa noo kii du Karim moo doon defal émission. Yow fi ne nii, bu Yàlla defoon rek ñu tourné, Yàlla rek a xam rek nga nekk président Sénégal nii. Non, da nga naan mais Karim man, Karim man, non Karim yi man ku ko xanaa kii moo doon toog Aïssatou Diop Fall def émission. Man du ma ànd ak nguur ku nekk ci pouvoir bi, damay toog jàkkaarloog yow, xool li nga diggee askan ndax yaa ngi koy respecté. Su ma ne woon pat dem toog ci buntu pare bi di rojeeru di encaissé ay weccit, ñu may jox muuni, ma dem fa ñu def ma poste, jox ma poste PCA. Man ni pat noppi dem tëdd Grand Théâtre ak samay tànk. Def naa presque 25 ans d'artiste, def ko musique, def ko musique. Mun naa dem nekk PCA Grand Théâtre, nekk PCA leneen ak leneen. Mun naa nekk ci biir Pastef, jël sama mouvement jaay ko, bokk ci def topp ci leader Pastef yi nekk ci. Mun naa def lu baree bare loo xam, yor sama 4x4, yor sama passeport diplomatique, yor nekk damaa tëdd feebar, ñu fekk ma tëdd, ñu indi ma passeport diplomatique ak ay millions. May leen du ma lekk alalu mbooloo. Loolu ma waxoon noonu, principe yooyu ci laa nekk ba tey jon Yàlla tey jii. Du ma ànd ak état man. Bu fekkee Sénégalais yi xamuñu principe, bu dee Sénégalais yi xamuñu nit ku gëm boppam, xamuñu nit ku gëm Sénégal, jiital Sénégal balaa dara, seen bëgg-bëgg bopp rek la ñuy xalaat. Seetaan 18 millions de Sénégalais, ku nekk da ngay fexe ba yow tu préfères benn taasu sàngara nga naan ko que ndox bu wax eau potable bu circulé dugg ci ci la dégeer ñëpp jot ci naan. Loolu seen problème. Man jaay ma sama ngor, man li Yàlla dénk rek dama ko gëm. Wala aqibatu li wala aqitu minal ule. Li Yàlla di wax ne li mujj moo dàq, li mujj moo dàq li ñu Yàlla promettre te mujj, dama ko gëm. Man dama gëm li ñu Yàlla dig ñun, dama ko gëm, te damaa gëm ni yëf yi ci loxo yi ñu ragal Yàlla lay mucc. Dama ko gëm te waxoon naa ko Ousmane Sonko. Dama ko gëm te waxoon naa ko Ousmane Sonko. Man seen ñi ngeen nekk nii.
Ba nga waxee lu nga tontu?
Non mais lu muy tontu? Lu muy lan lay tontu? Lan lay tontu? Lan lay tontu? Moo tax ma taxaw xool ba comprendre booy génnee vidéo ay yu dul jeex di ko génnee. Gis nga lii, xam nga fan la woon? Lii mooy bi ñu mujjee dem bi indép, maanaam keroog bi lii si nguuru Ousmane Sonko bi la de.
Mooy keroog en face assemblée.
Arrestation bi Bi ma demee Assemblée nationale di yóbbu lettre yi, parce que ne leen parlement bi comme tëj ngeen session bi, voté nañ ba pare, léegi abrogé leen loi d'amnistie bi. Wax leen ci OGM bi ñu doon xeex, criminalisation de l'homosexualité. Génn di wax ak presse bi ci bunt bi, ñu police fekk ma jàpp ma. Lan laa def ñi lu dul wax ak ñoom ne li ngeen ma diggoon gisuma ko. Ñu naan ay da ngay kii tu es prochain sur la liste ak nangam nangam. Man du ma gars yi ñuy jàpp de. Sinon pour Badara Gadiaga maa ngi jégalu. Badara Gadiaga am na ay arrestation yu bari, jàpp nañ ko trois fois ci nguuru ak ñeneen ak ñeneen. Maa ngi jégalu. Je waxuma loolu par manque de respect. Waxuma loolu parce que xam naa Badara Gadiaga c'est un digne gars du Sénégal, ku am principe la, ku gëm li muy xeex la. Waxuma loolu. Damay wax ma ni maanaam man sama position, man musuma bokk ci benn parti politique. Man maa ngi ay 27 arrestation, 27 arrestation laa la wax.
27 arrestation.
27 commissariat boo dem xam nañ ma. Xam nga waa Plateau nan lañ ma doon wooyee? Ah, kii nu mu tudd, partenariat. Nee ma actionnaire laa foofu noonu. Nee nañ man actionnaire laa Plateau. Waa Plateau, commissaire Khady Fall, dama musoon joteeg moom jote bu metti ba def ci vidéo bi nekkoon Plateau. Dem mu arrêté ñu, dem nangu suñu portable, ñu pare mu ne duñ jox suñu portable yi. Ñu taxaw di xaar portable, mu ne lu tax muy xëccoog moom léegi sax portable bi foofu lay fanaan. Ñu taxaw di manifester ci biir commissaire, mu ñuy sotti ndox yéeg ci kaw, di ñu sotti ay ndox, parce que moom dafa logé woon ci kaw.
Def yu kenn xamul, di def ay affaire yu kenn yu bëri daf ñu ko def nag. Boole ñu policiers yi foofu. Benn jour policiers yi ñëw di ñu dóor, def yu kenn xamul, ma dajaleel ko yooyu yëpp. Benn jour ma dafa ko si live quoi. Mais commissaire Khalifa dafa am benn wax bu ma waxoon quoi. Fekk ñuy jàppante. Biñ jàppante ba dugg bureau, moom wax bu ma wax boobu. Waxoo dafa dellu si waat quoi.
Lu mu la wax?
Commissaire Khalifa, bi coow li bare, ñuy xeex, di expliquer, di wax Ousmane Sonko indil, Ousmane Sonko jàppal Pastef indil kërëb kërëb. Khalifa bi ma dégg mu ne ma il faut éviter d'être le dernier des imbéciles. Est-ce que dégg nga wax ji?
Mais loolu garaaw na de.
Ma ne ko mais man, mu ne ma non, waxuma ak yow de, waxuma la yow de Karim, xam naa ne yow da ngay réfléchir, mais ñii du ñu changer dara Sénégal. Bu man bi muy wax en lay waxee quoi.
Te dëgg la wax nag de.
Mu ne ma ñii nii Karim, politique yëpp a yem, ñii du ñu changer dara Sénégal. Ma ne ko mais loolu foo ko teg? Mu ne baax na,